حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان.
Tey yaa ngi Thiénaba 24, waa Thiénaba 24 ñoo la dalaloon. Ñu bëggoon nga présenté wu pour téléspectateurs yi lay seetaan xam ki ñu xelal mooy kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Thiénaba 24. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy sant suñuy wayjur, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak bépp wayjur. Di nuyu le xalif général maam Cheikh Ahmad Tidiane Seck, di xalif général de Thiénaba, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal rakkam yépp ak mu xaddam yeeg ñëpp. Mais également di nuyu imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak naay yi topp ci moom yëpp. Nuyu le chef de village Serigne Alassane Niana Seck, di sunu papa, di sunu xarit. Man la Gora Ndiaye, donc man di doomu Thiénaba, di sët ci maam Ahmadou Ndak, di sët ci maam Youssou Ndiaye, di sët ci maam Madiodio Fall. Bu ñu ko waxee, def naa ne tënk nañu lépp. Waaye également di sët ci maam Omar Ndonga ak maam Thione Cissé. Xam naa bu ñu defee présentation bi rek, ñuy dëkk ci dëkk bi dañuy xam kan mooy Gora Ndiaye. Beneen mooy man la Gora Ndiaye en tant que conseiller municipal, donc bokk ci conseil yi nga xamante ni 46 conseillers yi nekk ci commune Thiénaba, mais également di responsable politique. Boo nee responsable politique nag, maa ngi bokk PDS ci wàllu politique, di secrétaire généralu comité communal bu PDS, donc fii ci Thiénaba. Je pense que daal loolu lañ mën a wax. Man ne également aussi ci côté santé ñu ngi ciy yëngu, parce que je suis le secrétaire exécutif du comité de développement sanitaire bu Thiénaba. Loolu daal, El Hadj Talla, la ñu doon présenté woo rek pour ñi nga xamante ne xamuñu ñu xam ni donc double casquette yooyu, donc ay sunuy casquette la yoo xamante ni moom la ñu yore. Donc ginnaaw présentation bi noonu.
Waaw, jërëjëf, kàddu présentation bi leer na. Léegi dama dégg ñu lay wax monsieur le maire, ma bëggoon xam lu waral ñu naan la monsieur le maire.
Waaw, futur maire, jërëjëf. Waaw, futur maire de Thiénaba, dëgg la, tur la boo xam te nii nit ñi ñu ngi ma koy woowee. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni tamit c'est simple, parce que tam ñun comme Yàlla dañuy def ñu nekk ay ndaw dëkk ci dëkk bii nii, mais également am ay ambition pour diriger ëllëg mairie bu Thiénaba. Xëy na comme booy fréquenté yéen nit ñi, tur woowu noonu dem ba law, dañ koy sant Yàlla bu baax, di ñaan aussi tamit noonu ñu koy wooyee ba bis ñëw, li sëñ waa ji si day wax naan bés du ñàkk, bés ñëw ñu dégg ñu nekk maire Thiénaba. Donc loolu dañ koy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax. Tur la boo xam te ne nag law na fu ne, ñuy woowee futur maire, futur maire, mais Yàlla na ko Yàlla def, parce que tamit loolu tamit ba bokk suñuy ambition.
Léegi bëggoon nañoo xam lan mooy sa taxawaay ci Covid 19 bi.
Waaw, très bien, Baye Talla, ñu ngi lay jaajëfal ci question bu am solo boobu noonu. Suñu taxawaay ci Covid 19 bi, def naa ni taxawaay bu yaatu la. Li tax ma ne taxawaay bu yaatu la mooy que liñ ci war a def ñun suñuy moyen man ko def nañ ko ci. Jël nañ suñuy moyen ñi ci mën a dimbali, ñu dimbali leen ci wàllu mel ne ay gel ak ay savon yooyu noonu. Ñun nag dañoo bokkul parfois ak yenn politiciens yi ñuy doxee, du ñu jël ay mbir di ko médiatiser ak chaque fois. Def naa ne benn activité laa fi def médiatiser ko, te boobu xam naa suma xarit yi ma ci topp ba ma def ko rek, mooy bi may dem ci Taliba di fa fekk booy nga xam te ni ñoom ñooy la jeunesse pour ànd xeex corona. Donc Cheikh Gueye di président ba, ma dem fa médiatiser ko, yóbbu leen fa quand même ay détergent ak ay mbir yoo xam te ni dinañ ko mën a xewloo. Donc def ko aussi tamit pour te Yàlla rek tax nag. Mais également dëkk bi fii bëri na ci ñoo xam te ni sollicité ñu ci wàllu gel ak yooyu noonu, ñu dem fa jàppale leen ci. Donc loolu suñu taxawaay la par rapport ak suñuy moyens fi mu toll. Et également aussi tamit bi ñu demee ci di lii ñoo xam te ni ci dugg après muy comité communal bi li nga xam te ni moom la sumb, joxe nañ ci aussi suñu participation en tant que conseiller, en tant que donc aussi ku dëkk ci dëkk bi. Donc suñu taxawaay daal yaatu na trop ci kii bi. Sensibilisation aussi ñu ngi ci, parce que ci côté santé bi ma nekk nii, je pense que gis ngeen ñu dem ci ay daara, ñu ñoo njëkk a am initiative dem wër daara yi nga xam te ni nii amuñu doole pour ñu jàppale leen quand même ci lu mel ni ay détergent comme ni ñu ko waxee, ay saabu ak ay paan ak affaire yooyu noonu, bu ko defee xale yi mën di ci raxasu. Donc defe naa loolu moom ku seetaan Réseau Thiénaba bi di nga ko gis. Donc bokk nañ ci njëkk a jël initiative boobu noonu ci turu CDS bi, dem wër a def ko quoi, pour mën a sensibiliser, pour woo acteurs de politique yi nga xam te ñoo fi ne ak bonne volonté yi pour ñu suivre pas boobu noonu. Donc je pense que loolu aussi tamit Yàlla def na ñun loolu ci ñun la commencé. Donc yooyu activité la yoo xam te ni def nañ ko, wax dëgg Yàlla, di ko sant Yàlla bu baax nag, di ko gërëmee.
Comité communal bi tudd ko xam nga koo laal tuuti léegi, dañoo bëggoon nga.
Waaw, très bien, jërëjëf Baye Talla. Xam naa comité communal moom, bu ñu ko déggee, mooy comité boo xamante ni nii ci conseil municipal bu Thiénaba ci lañ ko taxawalee. Conseil municipal nag, bu ñu ko waxee woon, 46 conseillers la, donc le maire ak 45 conseillers yi. Donc defe naa ne moom mi ngi fa woon jour bi ñu koy taxawal. Taxawal bi nag mooy comme conseil bi rek moo am droit, moo am sañ-sañ ci budget mu jël ci nangam ni naa ko dugal ci xeex bi di xeex Covid 19 bi. Conseil yi donc jour boobu noonu ñoom ñoo daje. Bu ñu dajee itam, conseil bi d'abord, avant comité bi di taxaw, conseil yëpp à l'unanimité ñu d'accord ni nañu génne 15 millions jënd ko ay denrées alimentaires jox ko askanu Thiénaba. 15 millions yi tamit ñuy xamal nit ñi askan bi seen xaalis la ñoom, du alalu Gora Ndiaye, du alalu maire, du alalu keneen. Donc ñoom seen alal lañ jël delluwaat ko ci ñoom, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali ñu àggale ko ak jàmm. Et bi ñu taxawalee, bi ñu jël defee loolu ba pare, donc dañuy taxawal benn comité. Comité bi ñu taxawal nag, mu Fama Ndiaye moom mooy présidente bi. Donc Ndiaga Dieng yaa ngi koy dégg, moom mooy le vice président. Man mii maa nekk le secrétaire général. Cheikh Dieng dëkk ba zone Kër Amadou, moom aussi mooy sama adjoint. Adama Diop dëkk Thiénaba Gare, moom mooy trésorier bi. Fama Diop di adjoint. Donc bureau bi noonu la tëddee. Ñun nag ñu bokk ci bureau bi. Également ci biir conseil bi, bi ñu xalaatee ba taxawal comité ba aussi tamit, man bokk naa ci conseil yi nga xamante ni tey njëkk naa génne suma alal teg ci taabal ji, wax conseil ya fa nekkoon ni leen jàpp naa ñu conseil ku ci nekk war nga jël sa alal nga dugal ci. Ci noonu donc ci la conseil yu bëri réagir. Donc may wax yow nii, maa ngi liste conseil yu bëri yoo xam te ni joxe nañ, adjoint maire joxe nañ, le maire aussi la même chose. Donc nga gis aussi les responsables politiques, ku mel ni Abdou Gningue aussi ñëw wuy appel boobu noonu, ku mel ni Ismaïla Diallo, docteur Ismaïla Diallo, ku mel ni Bathie Ciss, ku mel ni Ibrahima Ndiaye bu Thiénaba Horizon. Donc ñoom ñëpp après ñoom ñëpp dañoo ñëw wuy si appel bi, n'est-ce pas? Ibrahima Fall bu Touba Gueye, ñoom ñëpp ku ne joxe sa participation, Demba Kandji, ah doyen juge. Donc loolu aussi tamit di initiative boobu ci conseil bi la bu la jógee, donte maire doon na ci ndox avant conseil bi di ñëw, mais bi ñëwee également ñun dañ ko rafetlu en tant que conseiller. Donc loolu nag ci lancé boobu ci la ne actuellement. Te actuellement aussi tamit bi ñu mujjee def plateau, Yàlla def na li fi dugg ci xaalis toll na ci ay 3 millions 751 mille. Donc defoon nañ ci ay dépenses aussi. Dépenses aussi mooy comme ci presse la gars yi liggéey ak oto yi nga xamante ni moo doon séddale détergent yi nga xamante ni moo doon yóbbu ci dëkk yi. Oto yooyu tamit aussi dañoo jël def ci ay gasoil yëpp yóbbul ko donc village yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom. Kon loolu mooy dépense yoo xamante ni def nañ ko fa. Ci côté boobu aussi tamit di wax ni waa commune Thiénaba ñu ngi seetaan ñun en personne, ñun liñ ci motivé, liñ ci dugal mooy fexe ba askan wi sonn ñu wàllu leen. Amuñu moyen pour wër commune Thiénaba pour jàppale leen, mais également am nañu sunu kaddu, mais également la ñu dugg tamit jéem caa dugal ak njub ba li nga war a àgg ci askan àgg ci ñoom. Loolu moo ñu fa bàyyi pour ñi nga xam te ne ñu ngi ñuy seetaan. Maanaam comité bi dañu caa dugg pour fexe ba liñ jël askan bi moom ko, conseil bi jox leen ko, ñu fexe ba mu àgg ci ñoom. Jant bu ma demee man ba gisuma loolu, dinaa taxaw ci presse bi, taxaw ni leen kat liñ sumboon affaire bi kat gis naa ne kon gars yi jaar nañ ko côté. Sama bopp nag laa xam, dafa jàpp naa ne xanaa ña fa ne aussi tamit war nañoo am taxawaay bi nga xam te ne moom laa am. Mais man sama bopp laa mën a wax, su ma gisee loo xam te ni jubul dinaa ko dénoncer, su ma gisee loo xam te ni dëgg la nag ma taxaw nag ni ah lii kat moom dëgg la, voilà.
Kon macha Allah. Leeral am na solo. Léegi dañoo bëggoon a xam noo gisee nguur gi taxawaay bi ñu am ci Covid.
Waaw, donc xam naa ni bon liñ ci saluer d'abord mooy initiative bi nga xam te ne le président jël na ko. Initiative bi mu njëkk a jël moom mooy def couvre-feu bi. Également xam na sax xëy na bokkuñu woon gis-gis ci lu bari, parce que man jàpp naa ne xeex bi xaw nañoo raté début bi. Li tax ma wax loolu mooy début bi mbir mi jotee, jàpp naa ne président li mu waroon njëkk a def bi affaire bi ne dugg na Dakar rek wala dugg na Touba rek, li ñu waroon njëkk a def moom mooy jël ay mesures, teel a tëj frontière yi comme ni ñu ko defee nii, tëj frontière yi, mais également Fexe ba quarantaine par exemple fi mu njëkk a dugg, parce que booy xool affaire bi, li ko gën a tas loola dafa dugg, ñu ni ah voilà, ñu ne fi di xaar, di xaar, di xaar ba affaire di commencé di bari. Bi mu nee ba commencé ëpp ay loxo, ñu doog a jëli mesure. Donc médecin après la mort laa koy tuddee. Mais n'empêche, jël na ay mesures yoo xam te ni muy couvre-feu bi baax na, mais également couvre-feu bi baax na, 20 heures la ñuy dugg ci kër yi, mais li ñu war a jàppale askan bi aussi nañu ko jàppale, parce que xam ne am dëkk bi métti na. Yaa ngi gis ay nit yoo xam te ni boobu ba léegi xëyuñu liggéey, donc bu nekk mbir moo xam te ni dafay xaw na métti trop. Certes amuñu moyens yi pour jàppale ñëpp. Am na dund gu état dégagé, xeeb naa ko wax dëgg Yàlla, mu ngi ñëw, egseegul fii ci commune Thiénaba nag. Bu fi egsee tam, ñu ñaan ci ñam jëm rek, Yàlla def ñu àgg ci ñoom. Mais mesure la yoo xam te ni wax dëgg Yàlla, certes baax na, mais dama jàpp ni confinement moom mooy li gën. Mais confinement nag dafa am lu muy àndal, dafa war a ànd ak ay moyens pour nit ñi mën a toog seen kër yi, pour mën a bañ a génn. Xam nga nit ki ngeen ko doo génn pendant un mois wala 15 jours, day nekk loo xam te ni bu amul lu mu lekk aussi mën naa forcer génn. Te loolu aussi tamit mbir la yoo xam te ni moom la ñuy déplorer. Mais également wax dëgg Yàlla, mesures yi rafetlu nañ ko, mais également suivi bi des na, parce que luñ jàngat la. Suivi mooy lan? Mooy bi ñu jëlee décrété état d'urgence bi, wax dëgg Yàlla, ci bis yu njëkk yooyu noonu gis nañ ni sécurité bi doon nañu wër di dox, ah kenn ñu la génn. Mais gis nañ ni moment bi ñu toll nii, man démb rek sama benn xarit bi soxnaam di am doom noonu, génn nañ, dem nañ ba maternité, gis jëjëw ñu benn kenn ku ñu kar. Donc ça veut dire que donc kon maanaam suivi bi des na. Kon état bi na gën a bàyyi xel ci suivi bi, parce que suivi bi aussi dafa am solo. Boo jëlee ay mesures, da nga koy poursuite, xool ndax nit ñi ñu ngi ko respecté, respecté wuñ ko. Donc loolu aussi tamit man lu may reproché donc état la, nañu gën a taxawaat, gën a takku pare. Nit ñi aussi tamit, population bi, ñu gën a am discipline, parce que jàpp naa ñun ñëpp fekk ni ñu war a def, bu ñu ko defee donc du jar sax état naan toog leen seen kër, toog leen seen kër. Ku ci ne da nga war a toog sa kër au moins. Ñi nga xam te ni mënta ñàkk, dañu war a génn dem liggéey, donc ñu dem liggéey. Voilà, donc dellusiwaat ci kër gi toog, bay voyage yi, long voyage yeeg yooyu noonu di wër di génn, parce que du def lu indi musiba ci réew mi rek toog. Donc loolu daal lañ doon wax ci concernant donc li nga xam te ne état jël na ko muy mesure yooyu noonu.
Léegi ci ñu jëm ci sunu quatrième question, dañuy wax ni da nga ñu ngi ànd ak monsieur le maire, yéen a bokk benn parti léegi, ndax loolu moom mën nga ci ay leeral ci loolu?
Waaw, jërëjëf Baye Talla ci question bu am solo boobu. Xam nga nit ñi moom, ku ci nekk ni nga gisee rek noonu ngay waxee. Donc amuñu lu ñu reproche sax ci nga xam te ne gis nañ, jàpp nañ loolu. Mais également dañuy toll ci li naan guerre. Guerre nag boo ci nekkee, je pense que amatul coloration parti, amatul kii parti ba la bokk, amatul kële parti ba la bokk. Pour dalal xelu nit ñi rek, ñi nga xam te ne ñuy gis peut-être ñuy toog ak waa kër maire di toog ay plateau, dafa am lu ñu boole. Li ñu boole mooy lan? Dañu am benn ennemi, ennemi bi di Covid 19. Ñu war a jàmmarloo moom, xeex ak moom pour jëlee ko fi. Non également mu jóge ci commune Thiénaba dugg fi, Yàlla bu fi dugg, mais ñu bañ fexe ba bañ fi dugg. Mais également taxaw ñi nga xam te ne dañoo sonn ne ci commune bi et ñu war leen taxaw ba jàppale. Kon man ak maire Talla Diagne bokkuñu parti politique, bokkuñu parti politique, bokkuñu gisin ci politique. Kon jàpp naa ne pour ñu ànd loolu moom du nekk loo xam te nii lu yomb la. Kon dama naan ñooñu naan dañuy ànd, dama leen di wax ni leen maag maire Talla Diagne ànduñu ci politique, bokkuma ak moom parti, bokkuma ak moom gis-gis. Sama objectif moom mooy ni muy doxale, man d'accord ma ci. Ëllëg moo wuutu ko fee mu ne ci kàttanu Yàlla, doxal doxalin bu gën bi mu doxalee. Kon jàpp naa ne kon kooku àndoo ak moom di politique. Mais li ñu gis ni ñu ànd di ko def, c'est parce que dañoo nekk ci guerre di jàmmaarlu ak Covid 19. Covid 19 nag tey amatul Abdou Gningue, amatul Gora Ndiaye, amatul Baye Ciss, amatul Ibrahima Ndiaye, mais ñun ñëpp ñoo war a nekk benn, ànd xeex jàmmaarlu li nga xamante ni moom mooy noon bi nga xamante ni mu ngi dugg Sénégal, bëgg a raafal Sénégal. Ku ne xam ne ñu ngi ci suñ septième cas de décès, wax dëgg Yàlla. Kon loolu li naan xamagoo fu muy yem. Kon ya kenn waratul kii. Beneen bi mooy exemple ma ci joxe, le président de la République moo gën a fort Talla Diagne fuuf, du dëgg? Te moom bi affaire bi amee, gis nga ko daa woo leader d'opposition yi nekk yëpp. Gis ngeen mu dalal Idriss Seck, Khalifa Sall, kuñ tëj nangami at, mu dalal ko ci palais ba. Kon je pense que ñiy wax war nañoo xool foofu. Bu ñu xoolee foofu rek, je pense que duñu am benn seen xel du ci werante benn yoon. Donc ñun demuñu, ànduñu ak Talla Diagne, mais dañoo askan bi moo soxla, donc ñu ñëw wuy si askan bi. Donc moom nga xamante ne moom moo soxla, mais pas di ànd ak kii wala kii. Ñun fi nekk fi la nekk ba léegi mooy PDS, Parti démocratique sénégalais, fa la ne, fa la ñu xam aussi tamit ba léegi. Tey juguñu fa ba léegi nii tam, xeex bi ñuy xeex tamit moom lañ koy xeexal. Di nuyu de passage donc maître Abdoulaye Wade bu baax, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ak suma leader donc Karim Meïssa Wade ak Ñi nga xam te ni donc ñu ngi PDS ñoom ñëpp quoi. Waaw, jërëjëf Baye Talla. Xam naa pour defal nit ñi situation financière fu mu toll actuellement ci collecte yi nga xam ne mënoon def ab loolu bokkul ak 15 millions yi nga xam te ni moom mooy li commune bi génne. Lii ay bonne volonté donc ñoom ñoo ko fi joxe, du jar ñu leen di limaat comme lim na leen ci plateau yu bari. Mais daal li ñu jàpp daal mooy actuellement nii ci li ñu jotagul ci xaalis bi ñu mujjee toog toll na ci 3 millions 7 et dépensé ci donc une valeur de 239 500. Dépenses yooyu itam mooy presse yi nga xam te ne ci la ñuy dem pour def collecte yi, ñoom la ñuy fay, li ñu leen di fay, ak également oto yi nga xamante ni nii moom moo doon lañ jëloon muy wër 38 villages pour séddale donc ay détergents. Oto yooyu ñoo ci def gasoil, maire moo ñu àll oto yi, mais comité bi moom moo jënd gasoil def ci. Donc yooyu bi ñu ko boolee moo nekk ci 239 500 francs. Kon argent liquide boo xam disponible na depuis bi ñuy dajee foofu mardi boobu, mu ngi toll ci 3 511 500 francs. Donc loolu mooy mardi 12 avril 2020. Donc ci diggante boobu nag kii baa ngi continuer, am na luy dugg, mais ci mardi boobu daal 12 avril 2020 bi ñu ngi toll ci 3 511 500. Bu dee ci wàllu matériel boo xam te ni bu ñu demee ibbi magasin yi tey ma nga fa, bokk na ci 93 sacs de riz de 25 kilogrammes, mais également 10 sacs de riz de 50 kilogrammes, ak 16 grosses de savon, ak 8 cartons huile de 5 litres, ak 3 cartons eau de javel, ak 30 grosses de sucre, ak 2 sacs de sucre de 50 kilos. Loolu mooy matériel boo xam te ni tey bu ñu demee mu ngi ci magasin ba, donc mu nekk fa. Waaw, xam naa li kàddu yi de moom mën na sëkk Baye Talla. Du ñu def lu dul donc remercier leen yéen waa Thiénaba 24 ci initiative bi ngeen am déplacé wu wax dëgg Yàlla ñëw ci kër gi, mu nekk lu rëy ci ñun. Di sant Yàlla bu baax, di gërëm suñuy waajur comme ni ñu ko waxee woon, mais également di ñaax la jeunesse su Thiénaba, ñu gën a nekk benn, gën a takkoo, donc jàppoo nekk benn. Bu ma waxee loolu nag mooy que maanaam bu ñu nañu xool toujours l'intérêt de Thiénaba, parce que loolu lu am solo la. Man de wax dëgg Yàlla Baye Talla, ci intérêt Thiénaba ci laa bëgg di dox man, incha Allah ci laa bëgg tamit di dox ba ilaa yawmi diine abadan. Anecdote bi ma nettali rek mooy bi ñu tollee ci wàllu Haut Conseil des collectivités territoriales, muy vote boobu nga xamante ni man bokkoon naa ci ñi doon kan, nekkaat naa candidat fii ci commune Thiénaba ci suma parti politique. Donc bi ma nekkee candidat, xam nga parti moom mooy tranché. Bi parti bi tranché, ñu samp ku nekk Thiès, ñu naan ko Maysa. Bi ñu ko sampee, man PDS laa bokk, te Talla Diagne mii nekk maire tey moo nekkoon candidat wu APR. Ma gis ni commune Thiénaba moom donc moo fi nekk candidat, dama bàyyi directive parti bi la mu waxoon, donte du yoon, dem jàppale koo xam te mu ngi ci commune Thiénaba. Donc loolu li ma ci jàngale nit ñi rek moom mooy man Thiénaba laa gëm, ci Thiénaba laay dox. Intérêt Thiénaba moo ma gënal lépp, Thiénaba moo ma gënal lu ma mën a am ci àdduna. Donc loolu laay rassuré nit ñi, di dalal seen xel bu baax. Ñun moom Thiénaba ci lañuy, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy noyoo. Di sant Yàlla bu baax, di ko gërëm bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Lii ñu dugg donc di ab guerre comme ni ma ko waxee contre Covid 19 bi, Yàlla mi nga xamante ni moom man te moom rek moo man, Yàlla na ko jëlee ci Sénégal, mais également Afrique, mais également ci àdduna bi, parce que Covid 19 wax dëgg Yàlla moment bi sonal na nit ñi trop trop trop, nit ñi sonn nañ, activités yi baarewu na. Donc Yàlla ñu ngi lay ñaan lii di mbas nga jëlee ko fi ci nu mu gën a gaawee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان.